Waaw, alhamdulilah.
Di nga jënd ay bloc.
Waaw.
Ay t-shirt tamit war na la. Say supporter.
Waaw, non. Yooyu ngay wax noonu yëpp dañ ciy sant Yàlla, parce que tey jii lépp lu ñu mën di am, suñu borom mu ngi ñuy suturaal. Te man mbër laa boo xam ne comme ni wax rek, balaa ma kenn jàppale, man may jàppale suma bopp.
Nga jàppale sa bopp.
Kase yi nga xam ne si laay fayeeku day metti nag trop, nga bëre ba pare toog benn instant, xam nga yoroo dara. Man amul làmb boo xam ne tey jii su ma kase wala su ma reliquat du ma ko jël jëndee ko ay bee. Amul. Day metti nag nga bëre ba pare, xam nga ñu bëri yaakaar ci yow, nga jël lépp nga def ko sa làmb. Mais dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Fi ñu gën a ñaaxaat waa Tëngéej rek mooy tey jii ñun amuñu lu dul ñoom. Te lañ ñu mën a jàppalee mooy aussi comme ni nga wax rek, muy képp koo xam ne da ngay dem stade dañuy supporter, nga xam ne sa mbër am na combat tel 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 jour, xeebuñu yéemuñu. Même bu dee 1000 francs bi nga xam ne da nga koy jël nga daggee ko ticket, dafay nekk loo xam ne soutien la. Parce que aussi quoi qu'on dise, képp ku fi nekk ci làmb di bëri rek pour am moo tax. Mais des fois dafay metti nag nga bëri ba pare, xaalis sa xaalis nga jël ko def ko ci ay kaar wala nga jënd ko ci ay billets, nga pare nit ñi yaakaar ci.
Foofu laay ñëw.
Non, loolu ñun ñoo koy defal suñu bopp ak ñi nga xam ne ñoo ñu wër, pour dire vrai.
Mais est-ce que loolu tamit yoon la? Tey jii nii yow li ngay gagné ci sa làmb nga jëlaat ko yëpp financé waat ko, est-ce que tamit loolu noonu tamit après jar na ko?
Waaw, non, dafa am lu ñu gëm. Dafay metti nag. Par exemple nga yeewu 6 mois di dej ay coono, di dej lépp, après yow de après doo si gisaat dara.
Di entraîner.
Mais dañuy sant Yàlla. Xam nga lu tax? Parce que man comme li ma gëm rek, ñun suñu xaalisu làmb nekkul fi ñu toll nii tey. Suñu xaalisu làmb dañu gëm ne mu ngi ci kanam. Te bu Yàlla mayewul la mu, bu Yàlla nanguwul la mu maye woon, dañ koy jëli. Fi ñu toll nii, je peux dire que ne ñun ci investissement la ñu toll. Fi investissement mooy lépp lu ñu làmb jox ñu jëlaat ko def ko ci làmb. Mais gëm nañ ne fexe at yu néew, yu néew lool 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 sax, lépp lu ñu bëgg rek làmb dinañu ko defal ba ñu mën ci dimbali aussi képp koo xam ne yaakaar nga ñu si.
Ndeysaan, di leen fàttalikuwaat leen yéen a ngi ci seen YouTube IM Télé TV International Média TV. Di leen waxaat rek yéen a ngi ci seen émission Secret Lamb ak la Tigresse. Saa su ne nii lay demee. Doomu Dangu, ba tey damay ñëw ci jàppale bi, parce que tey sooy imaginer yow nga dem bëre, ñu fay la sa cachet, nga jël ko defaat ko ci lépp, mais au moment boobu noonu les autorités tamit damay ñëw ci yéen, parce que doomu Tëngéej waxoo dama koy man toujours sama chaque émission dama koy répété di ko répété waat, day leen jàppale seeni doom, day leen jàppale xale yi, jàppale leen mbër yi, parce que tey da ngay dégg mbër rek ñu ne la ah moom de li muy gagné xaalis bu bari la. Est-ce que tamit nekkul tamit loolu moo tax tamit ñiy téye seen xaalis? Parce que ñoom pour ñoom yéen li ngeen di am ci làmb ji day macha allah.
Waaw, alhamdulilah.
Parce que tey mbër boo ci gis mi ngi am ñetti kër, yor quatre oto, ñi yor trois oto. Ah mais tamit est-ce que tamit nekkul tamit loolu moo tax?
Lu bariwul de.
Parce que tey jamono ji tey ji tamit da ngay toll foo xamante ne koo may rek da ngay yaakaar ne da lay ëppale.
Waaw, non, dañuy sant Yàlla comme ni ma la wax rek. Man yooyu am na yoo xam ne du ma si focus quoi. Lu tax ma ne dañuy sant Yàlla tey jii, nee naa la nit maanaam ku gërëmul doomu aadama doo gërëm sax suñu borom. Ca la ñuy yëngu, ñoom ñoo ngi ñu siy jàppale solo niñ ko mënee. Comprendre nga peut-être nag comme ni ma la wax rek.
Man soo waxee nii nag ñi ngay waxee nii, ça se voit que di ki jàppale moom jàppale bi mu soxla ba tey amagu ko, te c'est très normal.
Waaw, non. Waaw, non, mais loolu non, loolu ngay wax noonu, loolu moom c'est-à-dire du ñun, parce que tey jii amaana ñun jàppale bi ñu soxla dëgg dëgg ci làmb, suñ ko amoon du ñu jël suñuy kase di ko jëndee ticket.
Non, c'est normal.
Tey jii peut-être ñàkk jàppale moo tax ñuy def loolu, mais gëm nañ ne benn période la te ñun ci.
Ci yoon ngeen di def lu. Parce que tey jii ku ci mel na Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu de passage, moom buy bëre moom daf lay leer ni moom cachet kii yam nu mu tuddati ay blogam dañ ko koy jëndal, añam dañ ko koy jox, léppam.
Waaw, non, non.
Ci li ma foog mbër ah.
Waaw, non, non, xam nga tey jii bu ñuy def émission dañuy waxtaan li nga xam ne moo nekk réalité. Gars yi dañuy jënd ticket, ah. Du nekkul man rek, mbër yu bari tey jii ñi nga xam ne dañuy bëree stade dem indi mobilisation, dañuy jënd ticket seeni kase. Parce que comme ni wax rek, ndimbal moom quoi qu'il en soit dafay fekk loxoy borom.
Ok.
Man loolu laa gëm. C'est-à-dire nekkul xel sax nit ñi di la jàppale te yow jàppale woo sa bopp.
Parce que lu mel ni Coins jooy na ko ba sama mbër boobu borom bàññi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, parce que moom tamit ci émission bi ma ko defaloon carrément lu mel nii la doon jooytu.
Waaw. Waaw, xam nga lu tax? Non, comme nit ñi c'est-à-dire xam nga tey jii comme ni ma la wax rek, bu dee yow da nga soxla jàppale à 50%, boo ko amee à 10% da nga naan doyul.
Parce que mbër yëpp a ngi koy jooy ah.
Mais terewul aussi ñi def ba nga am loolu, da nga leen di sant, gërëm leen.
Mhm. Mhm.
Parce que aussi, comme li ma wax rek, ku maanaam xeex moom, ku dompet sax si sot la bokk.
Mhm. Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Donc ñooñu waroo leen mën a neenal.
Mhm.
Parce que aussi bu ñëpp defoon ni ñoom, doo am loolu.
Mhm.
Peut-être na comme ni ñu koy waxee, mbooloo yi nga xam ne ñun dañ koy yóbbu stade wala frais yi nga xam ne dañ koy def suñu làmb yëpp, tey jii dafa ëpp doole suñuy kase yi ñuy fay.
Mhm. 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 Mhm.
Dafa ëpp doole suñuy kase yi ñuy fay.
Mhm.
Ba tax na comme ni rek, man tey jii je dis pas que du ma gaaw a bëriwaat, mais xam naa ne xaalis moo may génnaat pour ma bëri, parce que lañ ciy daj lu metti la.
Ci yoon dafa metti.
Di profité si occasion bi, di profité aussi, waaw, di profité aussi si occasion bi, parce que aussi mënul ñàkk.
Yow sëriñ bi rek boo ko fayee rek sa xaalis jeex na. Mhm. Mhm.
Ñu am suñu rakk boo xam ne dañu nekkoon ci benn milieu làmb, tey jii suñu borom jël ko, muy Papa Yada, Assane Diop.
Mhm. Oh. Mhm.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko aljana. Di wax àdduna yëpp, ñu ngi oo àdduna yëpp yëpp yëpp.
Amiin yaa rabbi. Mhm.
Cant yi nga xam ne dañ koy defal annuel, muy le 3 août incha allah, fii si place publique Coxo.
Mhm. Macha
Ñu ngi si oo àdduna yëpp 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 yëpp, di si oo Baye Fall àdduna yëpp, comme ni ñu koy waxee rek, di si lancer appel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Képp koo xam ne suma nit nga, képp koo xam ne suma soppe nga, maa ngi lay aussi cant yi, di la wax ne lépp lu waay man, xeebuñu dërëmu kenn, lépp lu waay man pour cant yi am réussite rek, ñu ngi lay oo nga dimbali ñu si.
Mhm. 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 Macha Allah.
Ñu ngi si oo ñëpp ñëpp laa wax, képp koo xam ne suma nit nga rek, maa ngi lay oo si cant yi, parce que bokk na si bés yi nga xam ne tey jii bëgg nañ loolu mu am réussite.
Mhm. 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 Mhm.
Donc lépp lu si waay man rek, ñëw taxaw ñu si, dooleel ñu si rek, incha allah dinañ am contentement lool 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 si yow.
Te incha allah dina am. Mhm. Mhm.
Di si oo aussi, comme ni nga waxee rek, mbëru Tëngéej yëpp aussi ñu jug am si taxawaay boobu.
Mhm. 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 Mhm.
Bismillah.
Macha allah, daw na yaram. Kon su ma comprendre bu baax, Papa Yade boobu mooy turandoo Papa Yade bi.
Waaw, non, waaw, Papa Yada bu ndaw moom la tuddee boppam ko, te comme ni ñu koy waxee rek.
Waaw. D'accord. Ah, moom la tuddee boppam ci làmb ji.
Waaw, Papa Yada bu ndaw.
Te dégg naa Papa Yade boobu def na lu ne ci làmb.
Waaw, Papa Yada jotul daanu sax, mais Papa Yada boobu aussi amoon na entraîneur.
Mhm. Mhm.
Kooku aussi ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko xaare ko xaare ko aljana.
D'accord. Ok.
Moom entraîneur am la tuddee woon boppam quoi.
Ah d'accord, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla yërëm, saraxam yàgg seen loxo. Ñuy woo képp koo xamante ne doomu Tëngéej nga rek, ngeen ñëw ci cant gi, parce que cant gi macha allah ñaan la, te des fois ñoom dañ koy soxla. Macha allah, ñi rendre ko hommage. Ma ñëw ci say combat, parce que damay remarquer, dafa am benn remarque bi ma def: say combat day am distance trop trop trop. Boo bëree tey, balaa ngaa bëriwaat day jël temps.
Loolu
Distance boobu noonu, est-ce que tamit distance boobu noonu du lay handicapé ci say entraînement, ci lépp du la handicapé?
waa non, loolu nag du man rek, mais peut-être comme que ñun ñoo fi toog dañuy wax, c'est-à-dire làmb ji moo bindoo noonu.
Non, du yow rek. Mhm. Mhm.
Làmb ji moo bindoo noonu, xam ne aussi ñun dañu am zone ñuy dëkkee, muy dañu dëkkee ay côté boo xam ne tey jii, bon, je peux dire que ne ñoo ngi commencé sax concentré wu ci làmb wala gëm làmb, mais da ngay gis ne ay at si ginnaaw Tëngéej gëmuñu woon làmb noonu, muy ay Tëngéej zone bi yëpp.
Mhm. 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 Si.
Ku ci bëre benn combat ngay bëre, te sa benn combat par saison wóorul. Dafay am nag bon ay inconvénients ci par exemple ci wàllu compétition bi nga xam ne da nga ko war a am pour nekk au rythme, dafay feeñ ci yow, c'est très normal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que tey jii, quoi qu'il en soit, mën nañu xëy chaque jour di dem entraînement di ñëw, mais ni nga xam ne moom ngay préparer combat bokkul ak boo amul combat quoi.
Mhm. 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 Mhm.
Mais loolu moom c'est très normal, dafay feeñ ci athlète.
Mhm. Ma gis auparavant Tëngéej dañu doon dund làmb nag, parce que làmb amoon na fi temps, làmb dafa kii yoon quoi, daf fi nekkoon à 100%, parce que daanaka mbër yëpp comme ni Pikine mel rek noonu la Tëngéej meloon. Mais dañu gis chute boobu noonu, te chute boobu noonu lan moo ko waral? Parce que lu ñu gisoon ci mbër yi ak ni ñu doon yëngoo ak mbër yi ni mu daan kiiyee comme genre Pikine, Géejawaay, ñu gis ko ci Tëngéej, mais léegi dafa wàññeeku, dafa am benn bees. Lan moo waral lool?
Non, loolu bon, loolu moom je pense pas que ne dinaa si d'accord. Parce que comme li wax rek, man suma mission si Tëngéej dafa bokk ci yóbbu làmb ñu koy dégg fépp ci àdduna ak keneen ak keneen.
Mhm, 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 mhm.
Ah, comme li mu la wax rek, ñun dañu nekk ay ndaw Tëngéej, du ñun ñoo fi njëkk a bëre, du ñun ñoo fi mujjee bëre aussi.
Surtout. Mhm, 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 mhm,
Mais bu ñu duggee ci làmbu Tëngéej, am na lu bari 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 genre luñ ci yokk.
mhm, mhm, mhm,
Tey jii gox yi ngay wax nii, amaana ci làmbu lutte avec frappe dañ ci njëkk a sori Tëngéej.
mhm, mhm.
Mën nañu wax ne tey jii ñun dañuy roy bu ñu sañoon tey, ñun bu ñu sañoon, quoi qu'on dise, parce que nit booy roy da ngay roy lu baax.
Mhm, mhm, mhm.
Na Pikine mel ci làmb, Tëngéej mel ko ci làmb. Na Parcelles mel ci làmb, Tëngéej mel ko ci làmb.
Ah waa, parce que parcelle boo demee ñu ngi dund làmb 100%.
Na
Pikine jox naa leen 200%, Géejawaay 200%.
Waa non, tey jii si lutteuru Tëngéej ñun suñu biir,
Mhm,
on a plus que ça, am nañ lu ëpp loolu.
Parce que tey jii ñun une famille lañ.
Mhm.
Mais tey jii par rapport ak ci population Tëngéej bi, nekkul lutte rek.
Mhm.
Même da ngay gis ne ci football bi, wala ci basket bi, wala ci sport yëpp, wala ci musicien bi, na Tëngéej war a génne soutenir ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu amagul. Mais comme li wax rek, ñun suñu mission dafay bokk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu fexe fédéré Tëngéej yëpp.
Mhm.
Ñuy jàppale doomi Tëngéej ci bépp domaine bu ñu mënti nekk. Te alhamdulilah, sànq yaa maa la koy wax ci journée bi passé, ñun combat bi nga xam ne moom la ñu jógee, réussir nañ pari boobu, mooy fexe woon nañ ba boole Tëngéej képp suñu ginnaaw, ñu dem Dakar.
Mhm. Mhm.
Te loolu lañu si moom la ñu ñaan waa Tëngéej yëpp, bépp doomu Tëngéej bu fi génne di bëre, muy waa Dangu, Jokkul, Arafat, Fass, Asek, maanaam Santhiaba, këri kaw, këri suuf, ñëpp sant Yàlla, ñëpp nekk ci doomu Tëngéej boobu.
Incha Allah. Mhm. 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 Mhm.
Ñun loolu la ñuy ñaan ci bépp domaine nag, je dis pas ci lutte rek, ci bëre, ci football, ci waykat bi, parce que loolu moo ñu mën a jëmale kanam.
Incha Allah. Mhm.
Te loolu mooy nekk aussi suñu force.
Mhm. Macha Allah. Ba tey damay ñëwaat ci yow de, tey moom maa ngi yow dina xumb dina dagal.
Waaw, ay yow man ragaloo loolu.
À part làmb, ci lan ngay yëngu? Parce que dañuy gis mbëri bëre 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 bëre, dañuy concentré wu rek ci làmb ji.
Waaw.
Te yaakaar naa ni làmb ji doo ci do sa carrière, bon, du ci kii quoi. Yàgg yàgg da ngay retraité ci làmb.
Waaw, alhamdulilah.
Parce que boo xoolee ci Tyson, xool ci Yékini, xool ci keneen ak keneen. Kon à part làmb, lan ngeen lan moo lan nga xamante ne yow yaa ngi ciy yëngul ba nga xamante ne yow côté boobu tey sa làmb bu jeexoon di nga am ci loo xamante ne yaa ngi koy téye, du la pénaliser daal, di nga ci gis sa bopp.
Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mhm.
Sànq maa la koy wax rek, nee naa la ñun suñuy kasee làmb, Yàlla xam na ne duñ ci lekk dara, lépp dañ koy defaat suñu làmb.
Mhm. Dëgg la,
Donc su ma la waxee noonu rek, après nit ñi war nañ xalaat donc kii lan lay dundee à part làmb. Te yaa ngi koy wax sànq, suñu combat distance bi ñuy am, dañuy sant Yàlla nag, mais nekk ñu nit koo xam ne vraiment exact li nga xam ne moom la ñuy li nga xam ne moom la ñuy yëngu yëpp ci àdduna.
moo tax ma laaj la ko. Mhm. Mhm. Sama micro bi doo ko téye noonu. Bëre woo de, nekkoo ci arène.
Waaw, moom laa lay expliquer nii, li wax dafa am importance.
Mhm.
Nekkul loo xam ne li ñuy yëngu yëpp ci àdduna, bon, dañuy toog na naan lii la ñuy def ak lii ak lii ak lii.
Mhm. Ah.
Mais hormis de lamb, wax dëgg Yàlla, kenn duñu gis yërëm ñu. Ñu ngi gagné suñu fii normalement et dignement.
Mhm.
Peut-être nag mënuñu toog naan lii la ñuy yëngu, lii ak lii ay, mais ñi ñu xam dëgg am nañ tout ce qui se passe derrière nous. Yaa ngi dégg?
Est-ce que nekkul tamit?
Parce que moo tax ma wax loolu, parce que je pense que bu ñu toogee fii, làmb moom la ñuy waxtaanee donc.
Mhm. Non, làmb loolu yëpp ci la bokk, parce que boo nee làmb, nit ki à part làmbam, xam nga am na lu mu war a liggéey, parce que tamit doo focus ci làmb rek.
Waaw, nit ki en personne. Waaw, d'accord, léegi. Waaw, léegi loolu non, loolu noonu, c'est-à-dire je vais pas le mettre sur le place publique.
Aha. Mhm.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Non, mun nga ne maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, mais pas nga wax yow li ngay liggéey.
Waaw, léegi waaw, léegi maa ngi liggéey, maa ngi gagné suma vie.
Waaw, parce que man li may liggéey du ma la ko wax.
Waaw, loolu laa lay expliquer ni léegi nag, pour être clair, hormis de làmb, ñu ngi gagné suñu vie ci yeneen domaine yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Aha. Mhm. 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 Ah, c'est ça, loolu laa bëgg.
Waaw, foofu laay waxee.
Waaw.
Xam nga tey jii kii toog nii doomu daangu nekkul, man ñi ma xam dëgg sax, sama tur dëgg ku si jaar.
Mhm. Ndax des fois nga toog ak mbër mu ne ah, su ma bëriwul damay nappi, kii ne la su ma bëriwul maa ngi dem maçon, kii naan la su ma bëriwul plombier laa.
Waaw,
Xam nga yooyu yëpp tamit, parce que mbër yëpp dafa mel ni mbër yëpp tamit ginnaaw làmb bi am nañu métier.
non, yooyu yëpp comme ni ñu koy waxee, parce que waaye xanaa mbëru nit bu weesoo wax bi ngay def ni amoo leen loo yëngu.
Parce que en général dañ naan mbëri amuñu métier. Man du wax rek mooy sama métier.
Waaw, kon gañ jéena ah.
Non, c'est-à-dire que loolu dañ ko remarqué ci mbër yi.
Waaw, non,
Remarque boobu ci mbër yi rek lañ ko def ah.
ma wax la leen ñun bi ñu juddoo fépp foo xam ne tey jii doomu jullit dafa war a jaar, ñun jaar nañ.
Mhm.
Suñu waajur dugal nañu jàng alxuraan, dugal nañu jàng école, am nañ ci lu ñuy suturlu hormis de làmb.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi gagné suñu vie, maanaam mooy loolu daal, bëgguñu sax nekk fii di wax yenn yi quoi.
Mais est-ce que tamit nekkul sa gañe bi boobu ngay gañe ba ki la gis du la yërëm, yaakaar na yaa ngi àdduna ak li ci biir, est-ce que tamit loolu moo tax tamit jàppale bi xaw a des?
Waaw, mais non, c'est-à-dire déggoo li ma la wax de man ma non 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 non,
Loolu tamit day jouer de. Parce que tey Sénégal toll na foo xamante ne tey da ngay gis nit di dem mu yor loolu ak loolu, nga yaakaar ni jeexalul dara, nga ne ah xaar ma jaa, nga ne ah kii booy bi yor na.
ñun non, àdduna dama lay wax leen, àdduna nit dafa war a ñaan Yàlla li ngay wax noonu.
Mhm. Mhm.
Fi xam nga la moo fi nekk, maanaam bu kenn xeeb la nga yor wala li nekk ci yow.
Dëgg la, dëgg la,
Tuuti bët dafay fekk nga gis nit ki di dox, xamoo lan moo nekk ci poosam, nga jàpp ne moo la tane.
dëgg la, dëgg la.
Gis nga, dama lay wax benn affaire rek, fii sak rek a fi nekk ci ñëpp.
Mhm. Dëgg la.
Ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla di ñu suturaal, ñun ñu gis ñu di ñu di yaakaar sax loo xam ne ñun xam nañ ne nekku fi wala mu ngi fi.
Yal na Yàlla dolli sutura. Dëgg la.
Te loolu moo am fépp. Àdduna maanaam sutura dañee si doomu aadama yi rek, dara desatu fa.
Dara desatu fa.
Mais dama lay wax leen ci àdduna, képp ku koy xalaatee wala ku koy doxee rek, yaa ngi xeeb sa bopp.
Dëgg la. Yaa ngi ci erreur.
Mooy nga gis nit ki muy dox, nga jàpp ne kii moo la ëppale.
Moo fi am de.
Loolu xeeb, non, du yëfi gor sax, du yëfi gor.
Moo fi am de.
Te ñun dañuy wax mu clair.
Man sax man daf may dal des fois may dox ba mu yàgg nit na ma jox ma nangam.
Ñun suñuy wax jàppale, làmb moo tax ñuy wax jàppale. Mais bu dul làmb, on gagne nos vies très normalement.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax jàppale mooy làmb. Man hormis de làmb, ruus naa tàllal nit sama loxo naan kaan lii ak lii, wala ñun ñi ko seq suñu biir ñoo koy defalante.
Macha Macha Allah. Yow exemplaire nga.
Waaw.
Voilà, mbëri exemplaire mi ngi nii. Moom bu dul làmb mi ngi gagné vie am nicement. Kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci
Mais loolu bari na ci ay mbër de, du ma nangu li nga nekk fii di wax de, bari na ci ay mbër.
yéen ñi nga xamante ne da ngeen di bëree jël làmb ji rek, ngeen naan làmb ji rek la, ut leen beneen métier bu dul làmb.
Mais non, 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 non.
Làmb kese jàppalewul doomu aadama de.
Waa dama lay wax aussi, dama lay wax leen aussi, làmb dafa nekk lu fiir. Waxuñu kenn bu mu dem jàpp ci leneen, mais làmb li mu teral ci ay doomu aadama, ñun aussi dañ koy wax.
Bari na.
Ah, peut-être du ñu toogee fii daan làmb, ñun li ñuy def ci làmb moo ëpp que làmb li muy jox. Làmb aussi moo tax ñëpp xam ñu, nit dañu gis soppañu oo ñu defal ñu lu nekkaax li ci biir, te loolu làmb moo tax.
Bëgg leen. Teraanga dëgg la.
Donc aussi gagne-pain wax dëgg Yàlla.
D'accord. D'accord. Ma ñëw sa diggante ak promoteur yi, lu ñuy xaar?
Promoteur yi,
Ñàkkul ni yaa ngi déggante ak ñoom,
waaw, non, xam nga làmb comme ni ñu koy waxee nii rek, làmb jeu la.
ñàkkul ni am na kuñ lay signaler.
Làmb moom jeu la. Te comme ni ñu koy waxee rek, ñun dañu nekk ak suñu staff. Képp ku suñu staff nangu pour ñu bëree ak moom rek, ñun amuñu ci ay xel ñaar. Suñu staff moo ñuy wax defal lii ñu def, bàyyi lii, bàyyi lii ñu bàyyi quoi.
Mais est-ce que tey sa promoteur yi ñu ngi lay jàppale aussi?
Bariwul sax, Yàlla xam na ne non pour ñan ñoo may jàppale.
Sa promoteur yi, des fois promoteur yi dañuy jàppale waate de.
Jàppale ci ban côté?
Comme genre ñu gis benn mbër, ñu xam ni fii nii war nga fa gañe dara, ñu woo la ne la jëlal mbër bi.
Bon, je pense pas que làmb noonu lay doxee nag. Làmb moom, comme ni ma waxee, promoteur ay commerçant lañ. Dañuy am benn projet bu ñu teg, gis ne ñaari mbër yi bu ñu leen boolee dina rentable ci ñoom, ñu tëgg làmb quoi.
Ok.
Làmb moom noonu la, promoteur yi comme ni nga waxee rek, maanaam dañuy am yaakaar ne kii ak kii bu ñu ko tëggee, làmb bi dina réussir, ñoom ñu am luñ ci gagné, ñu waaw ñu dugg.
Ñoom ñu gañe ci, yow nga gañe ci.
Waaw, non, boo su bonul gagné bul ci dugg.
Ah déet.
Non, loo mënul gagné kañ, faut pas que nga si dugg aussi tamit. Ah, loo xam ne nii leer na la yow boo si duggee tu seras la perte, da ngay perte. Après yow boo si waaw, mais nga bañ ci dugg comme li rek yooyu mën ko mooy promoteur yi.
Nga bañ ci dugg. C'est ça.
Ñun ni ñu nekkee acteur di liggéey ci làmb ji, promoteur yi noonu lañ nekkee acteur di liggéey ci làmb ji. Te ñun comme ni ñu ko waxee, promoteur yëpp ñii suñu dëgg Yàlla ñëpp jàmm lañ Cheikh ah waaw.
Macha Allah. Macha Allah. Ma ñëw ci roi des arènes bi ak ampleur bu mu am. Ñii naan roi des arènes bi fii lay yem, ñii naan du fi bouger. Roi des arènes, yaakaar nga ni na dugg Tëngéej
Waaw, mais
ak ampleur bëgg naa nga wax ma ci tuuti.
non, c'est-à-dire non, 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 mais ñun bu ñu duggee ci làmb, c'est pour
Roi des arènes.
lépp loo xam ne Tëngéej mos koo am ci làmb, ñu indi ko fi la.
Mais mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg de.
Te loolu suñuy objectif la. Waa mu ngi bëgg a yàgg, mu ngi bañ a yàgg aussi, parce que comme ni ñu koy waxee rek, ñun bu ñu liggéeyee ñun ñi toogax ni ñoo ñu yar démb lañ ci làmb, wax dëgg Yàlla. Comme ni ñu koy waxee rek, suñu objectif, loolu principal objectif bi mooy.
Xale yi da nee nañ nu mu tuddati sax, yaay jëli roi des arènes bi.
Waaw, allahumma amiin, Yàlla bu Yàlla, comme ni nga koy waxee rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Macha Allah, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, yéene naa la ko tamit.
Mais comme waaw, comme ni ma koy waxee rek, ñun bu ñu duggee ci làmb, suñu objectif principal mooy indi Tëngéej lu fi masul am. Ñun comme li wax rek, man li ma gëm mooy toujours man dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati làmbu Tëngéej ba ñëpp dégg ko. Mais aussi ça ne dérange pas, wala dañuy am contentement que mu nekk man, mu nekk Ama Neex, mu nekk li mu nekk Ronaldo, Gamou Gueye, góor gi étudiant, bépp mbëru Tëngéej boo xam ne yaa ngi Tëngéej rek di dem bëri ji rek tey ji, comme li wax rek, ñun ñëpp dañu war a boole suñu force, comme li wax rek, parce que man ma sama ndam yàqul ci Ama Neex, ndamu Ama Neex dara, ndamu Ama Neex noonu, ndamu Gamou Gueye noonu, ndamu Quench noonu.
Surtout. Déedéet.
Donc ñun lépp lu ñu war a def rek pour làmb ñu dégg ko ci kaw rek, ñun ci loolu la ñu war a nekk. Te loolu li ñu koy may mooy booloo bokk ndey ak baay, ba ki nga xam ne moom la si wërsëgam nekk rek mu jëli ko quoi.
Macha Allah.
Man loolu laa gëm.
Ami internet IM Télé TV, ni ma leen ko waxee woon rek, dañ fi seet si woon mbër Bu macha Allah, ñu toogoon échanger woon ak moom ay kàddu. Mbër, sa dernier mot.
Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen Waaw, di leen remercier aussi ci déplacement bi.
Tàggatoo.
Comme ni ñu koy waxee rek, suñu limee nag rek dañ dul duñu jummee, dañ dul matal. Mais képp koo xam ne durant suñu carrière, suñu début carrière ba fi ñu toll tey, mas nga ñu jàppale rek, muy peu importe façon jàppale bi ñu jàppale rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Di sant aussi population Tëngéej bi yëpp par rapport ak mobilisation ak soutien bi nga xam ne am nañ ko si Doomu Dangu par rapport ak dernière sortie bi. Te comme ni ñu koy waxee rek, mënuñu dugg koñ yëpp, mais daal ñu ngi sant Tëngéej ñëpp, bàyyi ñu benn benn quartier. Et comme ni ñu koy waxee rek, dañu nekk ci période nawet et aussi ay nawetaan dafay am.
Dëgg la, match yi.
Donc comme ni ñuy wax rek, faut pas que ñuy nangu dara di ñu diviser.
Dëgg la.
Nañu bokk ndey, Bokk baay, te xam ne trophée yi nga xam ne moom la ñuy teg, quartier yi mu war a dugg fa lay dugg à la kulli alin.
bokk baay. Incha Allah.
Mais je pense que war nañu indi mode de civilisation, ñu ànd dem stade, ku nekk aussi supporter sa équipe à ta manière, mais ñu boole si ak discipline, éviter violence bi et aussi nawetaan ba ñu féewale si dara. Loolu moom appel solennel la bu ñuy def si population Tëngéej.
Nawetaan Tëngéej daa metti.
Tëngéej bépp war nañu romb si situation yooyu. Mooy ñu nekk ci ay situation yoo xam ne yow da ngay sant doo saa, maanaam da ngay am problème sax dugg ci benn quartier boo xam ne tey jii dëkku fa.
Dëgg la.
Te comme niñ koy waxee rek, ñun dañu nekk ay doomu Dangu, nekk ay doomu Tëngéej. Mais saa yi bu ñu génnee doomu Dangu sax, amaana Tëngéej la ñuy toog di ko dégg, daf ñuy mettre sax benn instant pas à l'aise. Mais bu ñu demee Tëngéej, ñun Dakar la, Tëngéej la ñuy représenté. Donc comme ni ñu koy waxee rek, ñun ay doomu Tëngéej lañ, te lépp lu ñu mën pour fédérer bépp quartier rek, dañ koy def. Donc ñu ngi oo nit ñi ci nawetaan boo xam ne dafay am ci jàmm ak salaam. Ña war a jël trophée yi jël trophée yi, et après aussi nit ñi melaat ni ñu melaan rek. Mais encore une fois, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne yàlla na jàmm yàgg ci àdduna bi. Jërëjëf.
Macha Allah, mbër mi ngi sensibiliser de. Nee na nawetaan yi tempo tempo rek, Tëngéej yëpp benn la, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Kon nag na ñëw ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ndax jàmm gën lépp. Te wax na dëgg nag, bàyyi leen diviser yi. Buñ nee doomu Dangu, doomu Tëngéej la. Doomu Dangu fépp la bokk. Amaana ka quartier bu mu nekk moo tax ñu naan ko doomu Dangu ak écurie bi, mais doomu Dangu doomu Tëngéej la, mbëru Tëngéej la, mbëru ñëpp la. Macha Allah, il a parfaitement raison. Doomu Dangu, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la jox dig daje ci beneen.
Ay la Tigresse, yow ñu ngi lay ñaanal jàmm, suñu borom defal la jàmm bu bëree bëri.
Incha Allah, Yàlla def gaaw gaaw nga ab làmb ba ma ñëw.
Waaw.
Ndax man sa làmb dama koo yàqamte fu mu toll nii.
Non, incha Allah léegi rek, incha Allah dinañ am combat bu gën ci ñëw.
Incha Allah.
Di ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm.
Yàlla na ko Yàlla def ba Yàlla may la ci ndam.
Allahumma amin.
Ah.
Yow ñoo fa.
Mu doon loo xamante ne day doon sa njiglaay.
Amin.
Nga doon nit ku baax, nit ku modeste. Ah, nit koo xamante ne yëgul boppam, nit koo xamante ne macha Allah da nga koy dégg rek nga naan kii de nii la mel, kii de ok, boo toogul ak moom doo xam ban façon nit la. Mu nekk nit koo xamante ne macha Allah, la nit ku dal, nit ku wàccee boppam, nit koo xamante ne ku mu gis rek da lay def boppam. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Fii la ëppee la Tigresse, yow na la jàmm sonal rek.
Ok, ami internet Télé TV International Média TV, li leen andiloon ci seen émission Secret Lamb ak la Tigresse, saa su ne nii lay demee. Di leen jox dig daje ci beneen émission. Mais avant tout, damay remercier kooku nga xamante ne moo nekk ci équipe technique bi, ki ci mel Amir Dame Li Salam Carla, bonne guérison à toi. Fëri fàttewu ma kenn, su ma limee damay juum, ki ci mel ne Omar, sama caméraman bi Alex borom Fuuta, bàyyil daw bi te nga ñëw liggéey si nag, macha Allah. Ah, di remercier kii nga xamante ne mooy sama rak Modou Koli, borom Mboro, borom Thiès, borom Dakar, sama rakk ju baax jooju. Ku ne doom baay neexul rek da nga cee bokkul wala da nga kaa amut. Kooku sama doom baay la, sama xarit la, Modou Koli. Maa ngi lay nuyu de passage, di la wax rek bien des choses à toi. Sa rakk fi ne, macha Allah, wala sama lépp laa ci yow, macha Allah. Di leen jox dig daje ci beneen émission ak la Tigresse, saa su ne nii lay demee. Ciao.